Salaamaaleykum mbokki internet yi baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen ziare bu baax. Ñëpp xam na ne bi couvre-feu bi commencé ak léegi, tey la ñu am 14 jours, comme ni ñu ko commencé woon ca début ba, ànd ak commissariat bi nga xam ne mooy bu Ndaamaatu. Tey ñun fas yéene àndaat ak ñoom ci couvre-feu bi sur le terrain, fas yéene waxtaan ak moom. Ñu daa jàkkaarloo ki nga xam ne mooy commandant bi, waxtaan ak moom tey fan la ñu jëm, rawatina nag 14 jours yi ci liggéey bi. Commandant, maa ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar, soxna si.
Tey dafa mel ni ñu ngi waajaat jëm ci terrain bi.
Waaw, loolu la de, loolu la la woon fa woon rek. Bon, déjà beneen liggéey bi jot nañ ko def ba pare. Mooy la mise en point des check points pour les points de circulation. Boo ci bàyyee sa xel nag, ñoom ñooy waa corps urbain. Donc li des nag mooy la brigade de recherche, parce que dañuy constater que ne ci biir quartier yi nit ñi duñu dugg ci seen biiru kër. Donc loolu moom il faut ñu veiller ci, il faut ñu taxaw ci saytu loolu boo charte yooyu nit ñi respecté ko. Moo tax brigade de recherche moo taxaw ni 20 heures jot na déjà, dañuy commencé dugg ci profondeur yi, sillonner quartier yi yëpp. Waaw, parce que boo xoolee ci 30 ci mbedd yu mag yi, waaw, ko nit ñi nañu génn lal seen i basang taxaw ci biti, à la limite du am sens. Moo tax liggéey boobu nag ci la ñu waaj nii, muy lu am solo.
Ñaaxaat ngeen takk der yi ñu fas yéene dem ci terrain bi.
Waaw, xanaa di leen gën a ñaax rek, toujours dans le professionnalisme, parce que ñu ngi ci deuxième phase bi, beneen kii bu ñu prolongé. Donc wax dëgg Yàlla, donc ba bi may wax ak yow nii, liggéey bi moom vraiment ñu ngi ci collaboration la, waxtaan ak askan wi, def ci loo xamante ne day am, du question ñëw rek di leen kii, mais des fois il requiert bu ñuy ñëwee sax gis leen, ñu gën a waxtaan ak ñoom, gën a waxtaan ak ñoom. Ñoo xamante ne nag ay réfractaires la ñu, ay ñoo xamante ne ñoom duñ ci dox. Charte yi ñuy teg nii, 20 heures jot na, 21 heures ba 22 heures da ngay gis ñuy dox. Ñooñu moom dañ leen interpeller, andi leen commissariat. D'habitude dañ leen bàyyi sur convocation wala ñu teg leen fii, gën leen ñaax, sensibiliser leen, ou bien ñu bàyyi leen fii, bu ëllëgee seen mbokk yi ñëw door leen bàyyi.
Info Rewmi tey kan lañ fas yéene àndal tey?
Non, bon, tey moom da ngeen fas yéene ànd ak waa brigade de recherche bu commissariat de Ndamatou. Donc brigade de recherche nag liggéeyam du ñu taxaw benn place, dañuy wër suñu secteur de compétence, dañuy circuler. Am na ay points yoo xamante ne, ay quartiers yoo xamante ne d'habitude xamee nañu quartier yooyu, nit ñi duñu gaaw a dugg, dañuy reer génn toog lal seen basang nekk ci biti jàkkaarloo ak loo xamante ne vraiment loolu la ñu bëgg mu dagg, waaw.
Kon jërëjëf. Mbokki internet yi, ñu ngi doon waxtaan ak ki nga xam ne mooy commandant. Ñu fas yéene dem ci terrain bi comme ni mu ko waxee, fas yéene ànd ak brigade de recherche, fas yéene dem ci terrain bi comme ni ñu ko daa waxee rek. Nit ñi duñu nangoo tëdd, waaye tey nag dinañ dem xool. Comme premier jour ñëwoon nañu fi, tey ñoo nekk ci 14 jours, 14e jour bi yi nga xam ne mooy couvre-feu. Ñu fas yéene dem xool ba xam ñoom seen zone yi nga xam ne moom la ñu am, ndax nit ñi respecté nañ ko ba tey wala ci ña nga ca lañ nekkoon lépp rek. Ñu daal di ànd ak commissariat bu Ndaamaatu.
Sama jaay moo feer ma koy lakk jaay ma.
C'est pas vrai, tajal lépp ñu dem. Dem du ngeen dëkk, il est 22. Non, amul kaay, amul dara. Déedéet. Na dajal lépp ñëw. Non, ma ça nous intéresse pas. Na ñëw rek. Dajal, eh. Waxuñu la bii. Ça, eh, loolu ça nous intéresse pas. Loolu ay deuxième la. Dajal, dajal, na tëj ñëw rek. Eh, je m'en fous. Gars yi moo tax ñu la xaar.
Non, man pourtant damay barke Sëñ Fall, wallahi lazim, lekk moom def moom ko lekk bi sax, barke Sëñ Fall, wallahi lazim.
Da ngeen di yabaate.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Te lii tegi ko.
Wàccal.
Pour lakk bi sax, barke Sëñ Fall. Xaaral ma jël.
Ay teggi lii moo gën mu yàqu.
Kii sama waa kër ñoo feebar, ma leen koy lakk, Yàlla xam ne jaay ma, billaahi wallaahi. Barke Billaahi.
Kii mu soxla fa 20 heures jot. Eh, bul fonto, defal lu gaaw.
Sama yaay moo feebar, ma koy
Da nga koy jël nga denc ko.
Bu la fa di wax moom sax def luñ kon ñooñu mu def luñ ko tere. Loolu baax, loolu baax bi tëjal. Tegil lee. Ci une dérogation la, dañ ko may.
Ci place bi ci biir man pour ma kii ko. Place la jël. Soo may ma jël place bi teg ko def ko ci sax ma rek.
Tëj nga ko pare n'est-ce pas?
Waaw.
Hey, may lii.
De passage. Non, non, lii ça n'a rien à voir. Mu xool kii bi. Wax assurance dafa jeexoon. Non, nooy dawalee sans assurance? Assurance bu dee jeex kay waroo dawal. Tu ne dois pas conduire. Tu ne devais pas conduire cette véhicule avec un permis, avec une assurance qui est valable. Vous êtes en train de commettre un délit. Ñun moomuñu ko. Li ñu lay dimbale moomuñu ko. Xam nga ku lay dimbale da lay dimbale ci lu moom. Dëgg loolu dëgg. Voilà, noonu la demee nag. Yéegal sa oto nga ñëw toog.
Kon ñi leen di takk der yi.
Dañoo daw.
Waaw, yéegal rek.
Ak kii bi. Ak kii bi. Instant yii nii, c'est les derniers jours.
Waaw, d'accord.
Il y a cela presque 10 jours, 15 jours. Les gens en parlent, ils ne veulent pas écouter. Situation obligeante, on n'a pas le choix.
Waaw, dugg bu gaaw.
Sóob rek.
Waaw, léegi.
Dafa am lu ñu dab, mooy fii nga xam ne mooy marché Ndobine nga nekk suñu ginnaaw, di lakk-lakk gu métti, mën naa ne la ba nga xam ne ñi ñu àndaloon dem nekkoon ci terrain bi dañu mujj wëlbatiku ñëw fii nga xam ne mooy marché Ndobine ba ngir jàppale ñi nga xam ne mooy sapeur yi, ndax ñi ngi fi di fay lakk gi, waaye ba tey lakk gaa ngi suñu ginnaaw mënagul fay. Mën naa ne la askan yu jugee ko nañ fu ne ñëw fii ci marché Ndobine ba ngir lakk gi nga xam ne marché bi mi ngi nii di ko lakk. Boo xoolee suñu ginnaaw rek di nga xam ne lakk gi métti na torop. Sapeur yaa ngi fay lakk gi, waaye ba tey lakk gi fayagul. Kon daal nii la ñu ko gisee tey mi nga xamee ne demoon nañ ci li nga xam ne mooy couvre-feu bi, ci yoon bi lañ ñu woowee, ñu daal di wëlbatikuwaat ñëwaat fii ci lakk gi. Waaye nag police ñu ngi ko def liggéey bu rafet. Bi ñu wàccee ñi ngi commencé nag di dàq nit ñi pour ñu dem delluwaat seen i kër, bàyyi ñi nga xam ne ñooy waa sapeur ñu daal di def li nga xam ne mooy seen liggéey. Comme niñ leen ko waxee woon rek, ci 20 heures ñu daal di nekkoon ci li nga xam ne mooy couvre-feu bi, état d'urgence, ñu daal di demoon suñu commencement nag ci benn dibiterie la ñu yem, dibiterie boo xam ne booba 20 heures jot na ba passé lu yàgg, mu toog nekk ci dibiterie am di lakk li nga xam ne mooy dibi. Jot suñu image dina ko wane, jot nañu suñu takk der yi wàcc wax ak moom, muy dëgërante ak ñoom bopp, ñu daal koy mujj jël ko teg ko ci oto bi yóbbu ko fi nga xam ne mooy commissariat bu Ndaamaatu. Bi ñu fa jógee ñu daal di dem, bi ñu nekkee ci sur le terrain ba tey ñu tase koo xam ne fii ci dëkk bu sell bi di Touba, mu daal di kat naan ba xamatul fu muy taxaw, waaye suñu takk der yeeg seenu yërmande jël nañ ko teg Ci oto bi indi ko fi nga xam ne mooy commissariat bi, comme ni ñu ko faral di defee. Bi ñu jógee foofu nag, ñu daal di oto bi continué waat, ñu nekk ci couvre-feu bi di wër ci mbedd yi, ruq yeeg ruqaan yi, comme nañu ko tàmm rek daa ko defee. Ñu daal di dem ci buntu kër goo xam ne fekk nañ borom kër ga ci mbedd mu tëdd ak njabootam, teg ay matelas, rawatina teg ay chaise am ci wetam. Bi nga xamee ne suñu takk der police bu Ndaamaatu, comme ni ñu àndee woon ak ñoom, daal leen fekk ci buntu kër gi, jël li nga xam ne mooy chaise yi ñu toogoon, waa kër ga daw, rawatina ay muskalaf ñoo toogoon ca mbedd ma. Waaye bi ñu seenee police, dañu daw dugg seen biir kër. Bi ñu jógee foofu lañ naroon a continuer ci terrain bi, waaye ñu daal di ñuy woo fi nga xam ne mooy marché Ndobine ga, am lakk gu méttee méttee métti goo xam ne amoon na fa. Ci la ñu dagg liggéey bépp bu ñu doon def, daal di jubali foofu nga Ndobine, daal di jubali fi nga xam ne mooy marché Ndobine ga. Waaye bi ñu eggee kat, fekk nañ fa mbooloo mu takk. Mën naa ne la bi lakk ga amee, nit ñi ñoo gaaw daw ñëw commencé di fay, far sapeur fekk leen fa. Waaye teewul nag li nga xam ne feebar bi di coronavirus bëri na bëri goo xam ne ci réew yi ñu wër yëpp, amaana Sénégal alhamdulilah yàlla ñu ciy xaw a may ndam. Waaye bi nga xam ne suñu takk der yi ñëw nañ kat, dàq na nit ñi, kenn ku ne delluwaat ci biir këram pour sapeur mën a def liggéeyam. Sapeur pompier yi ñëw nañ fa, daal di indi benn oto. Bi ñu demee ba xam ne lakk gi dëgër na bopp, ndax këriñ moom ñëpp xam nañ ne lakkam day yeex sa fay ko du yomb, ci lañ doog a indiwaat beneen oto ak seen capitaine bi daal di ñëw, seen lieutenant bi boog daal di ñëw, daal di jàpp ci lakk gi ba nga xam ne lakk gi daal di fay ci jàmm ak salaam. Ndax commissaire Thioban ma nga fa woon, commandant ma nga fa, mën naa ne la ñoom ñëpp ñëwoon nañ fee nga xam ne mooy lakk ga ngir taxawu doomu aadama yi, ngir mën a dàq doomu aadama yi, ngir rassemblement bi bañ fa am. Amaan nit ñi dañu ñëwoon pour jàppale police ci liggéey boobu muy fay lakk gi comme ni ko sapeur doon defee. Waaye nag xam nga dañuy bañ rassemblement, loolu moo tax police yi ñëw daal di dàq nit ñi ne kenn ku ne delluwaat sa biir kër, ñu bàyyi ak sapeur mu def liggéeyam. Dëgg yàlla sapeur def liggéey bu am solo, ndax lakk gi mën naa ne la diire na waxtu wu teg, waaye teewul fay nañu lakk gi ci jàmm, nit ñëpp delluwaat nañ ci jàmm. Ñu daal di foofu bi ñu ko defee nag, gendarmerie ñoom it agsi nañ fekk police ñu nekk ci liggéey ba, waaye ñoom ñëpp ñu àndandoo rek li nga xam ne mooy nit ñi dàq leen, mën a sécurité foofu ba nga xam ne kenn du fa dendante, kenn du fa jege yoo, benn feebar mënu fa wàll kenn. Loolu lañ ko defee, muy liggéey bu am solo boo xam ne def nañ ko foofu ci marché Ndobine ga. Waaye lakk ga nag métti na ba fu métti yam, ndax boo gisee ay cantine, ay ceeb yu lakk, këriñ, mën naa ne la ay koo xam ne ay télé la doon jaay, lépp lakk yàq, nit ñi liggéeyatuñ nañ war a liggéey ak lakk daal di ñëwaat. Ah, dañuy sant yàlla nag bu baax, waaye métti na ci commerçant yi nga xam ne ñoo fa newoon. Waaye nag ki nga xam ne mooy maire yeble woon nag ki nga xam ne mooy Alaaji Njaay programme, moom it ñëw na fa, nee na maire kat dina fas yéene jël, dina fas yéene jàppale commerçant yi nga xam ne ñoo fa yàqule. Suñu kàddu nag kàddu Alaaji Njaay, ndax noonu la ko waxee, dina fas yéene jàppale ña nga xam ne ñoo lakkale. Di jaajëfalaat bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci terrain bi, muy ñu jàmbaare ñoo xam ne dëgg yàlla macha allah rek lañ mën a wax, ndax premier jour bi ñoom la ñu àndaloon, ba tey di 14 jour, 14e jour bi ñu daal di àndaat ak ñoom ci terrain bi. Waaye ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko, rawatina bi ñu demee ba ci lakk gi, mbooloo mi jóge woon na fépp pour ñëw foofu, waaye fexe nañ ba kenn ku ne delluwaat sa biir kër. Di jaajëfal ki nga xam ne mooy commandant bi bu baax ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne def nañ ko. Di jaajëfal ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci terrain bi, ñu doon def liggéey bu am solo bi naa bi nga xam ne départ nañ fi nga xam ne mooy commissariat bu Ndaamaatu dem ci terrain bi, ku mel ne Diouf ak Ndione, nga xam ne Diouf moo jiite woon liggéey bi, waaye mën naa ne la dara ñaaw ci, lépp rafet na, ak suñu chauffeur bu ñaawal bi nga xam ne mën naa ne la macha allah rek, dañu koy sant bu baax di ko gërëm, xam ne liggéey bi rafet na. Nii rek la ak biir Infos Rewmi, nii lañ leen koy toppalee rek, nii lañ koy continuer nag ci couvre-feu bi comme dañ leen ko defee premier jour ba tey di 14e jour bi. Dëgg yàlla dinañ fas yéene ànd ak képp koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci wàllum sécurité ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Ñi ngi leen di jaajëfal, sanaa leen ba beneen yoon incha allahu rabbi.